Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ak nouvelle prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Borom ma haza di Diomaye Faye ne leen ko mbiri xaasawul démb ci Assemblée nationale. Yëral xët mu njëkk journal Le Quotidien, projet de loi bi mu yóbbuloon député yi ngir ñu wooteel ko ko ba mu mën a jëlee ci réew mi au Conseil collectivité territoriale ak Conseil économique, social ak environnemental. Yéenekaay bi nee nañu projet de loi ba jàllul, Assemblée nationale da ko rejeté. Vox Populi nañu ko njoxte woon noonee la amee. Assemblée nationale dafa rejeté texte ba ba delloo ko ka leen ko yónnee woon. 83 député ak ñett woote kontar. Xob yu honorable député Marietou Dieng ak honorable député Alassane Ndoye ñoo ñëw dolle ko ci xobi Benno Bokk Yaakaar yi, lépp lépp di 83 voix. Loolee moo tax ba yëf yi jàllul démb. Mu ne woon nag débat bu saf sàpp te tàng jër, diggante 11 heures ci suba ba 10 heures ci guddi, député ñoo nga ca woon doon na saka nocc ak di débat lu rëy. Réew mi Quotidien nañu fa mu mujjee mooy pencum ndaw réew mi di Assemblée nationale dafa bloqué projet bu Bassirou Diomaye Faye bi. Enquête dina kay nañu waa Benno Bokk Yaakaar ñoo fa jaar, ñoo bloqué Diomaye. Donte am na réeróo gu am ci seen biir, ñoom waa Benno Bokk Yaakaar, terewul démb lépp la ñu teg ci suuf, booloo doon ba nab dànk ba mën a gàntal projet de loi bi. Projet de loi boobee jëmoon ci jëlee fi au Conseil collectivité territoriale ak Conseil économique, social ak environnemental. Enquête dina kay mi ngi ñuy xamal ci xët bu njëkk ne Assemblée nationale da ko rejeté 83 voix contre 80. Journal Sud Quotidien mi xëy ci xët mu njëkk photo président de la République Bassirou Diomaye Faye, bu Aminata Mbengue Ndiaye njiital au Conseil collectivité territoriale ak bu Abdoulaye Daouda Diallo mi jiite Conseil économique, social ak environnemental. Moom yéenekaay bi dolli na ci bind na li président Diomaye bëggoon mu di jële fi HCCT ak CES, Assemblée nationale nee na ko du fi amee. Walf Quotidien am lum seetlu ci mbir yi ba di ñu ko baaxe, mu di député yi fare ak Khalifa Ababacar Sall wëy la ñu woote démb. Source ne ko waaye loolee lépp terewul Diomaye jël démb ngàddu wu rëy wuy xët xol ca plénière démb ba. Source ne nañu am na fa ay député yu Benno Bokk Yaakaar yu ñaaw la li ñu jàppee ñàkk wegal, mu di manque de respect, ndax nee nañu ñu bari ci ñoom ci réseaux sociaux yi li ñu yëgee ne am na ab projet de loi bu jëm ci Assemblée nationale ngir ñu jële fi au Conseil collectivité territoriale ak Conseil économique, social ak environnemental. Kii di député Seydou Diouf, journal bi nee nañu li ñu naan fullaay jaay Dakar, loolee la wane démb ci Assemblée nationale, ndax nee na gars yi bu dee da ngeen ne awma maqaamam dalal premier ministre fii ci Assemblée nationale ngir mu def déclaration politique générale, kon pourquoi ngeen bëgg ma am maqaamam di woote ñuy soppi constitution bi? Beneenub député di honorable Moussa Diakhaté feelu ko ci journal bi bay wax ne ñi fi taxaw di woote rupture fa ñu jëm moo yées. Journal Bés Bi Le Jour bind ne Benno bloqué ne projet bi. Borom projet bi di Bassirou Diomaye Faye, journal lay fa nee nañu ndox mu sedd guy la ñu ko xëpp démb. Soleil national moom ni mu gisee mbir yi ba bind ko ci xëtam mu njëkk mooy waa Benno bëgguñu ñu jëlee fi Conseil économique, social ak environnemental ak au Conseil collectivité territoriale. L'Observateur nañu pencum ndaw yi réew mi di Assemblée nationale ngorom la teg démb jaayante ko. Li mu jur, L'Obs nee nañu mooy projet de loi ba rejeté nañu ko. Waa Benno Bokk Yaakaar mëlañ mëlañee Diomaye Faye ba seen xol sedd. Point Actu nañu waa Yewwi Askan Wi lajj nañu ñaar yoon, double échec, ndax dañoo njëkk a dem commission des lois ñu rejeté projet de loi ba, ñu gàdduwaat projet de loi ba yóbbul ko député yi ci plénière démb, ba ñu yeggee ñu rejeté ko. Lu toll ci 83 député ak ñett ñoo taxaw ne loi bi du jàll. Benno Bokk Yaakaar gi ñu doon yaakaar ne tas nañu, Point Actu nee nañu wane nañ démb ne ñoo ngi Benno ba léegi, te nee nañu faa yem ñoom waa Benno, ndax journal bi mi ngi ñuy wax ne honorable député Abdou Mbow nee na dafay déposer ab motion de censure contre gouvernement bi. Lise ko nañu tey ji ci suba la ko fas yéene déposé. Waa Benno li ñu bëgg, lise ko nee nañu mooy daaneel Sonko. Kii di Diomaye Faye, lii Quotidien mi ngi ñuy wax ne non seulement la mu bëggoon ci Assemblée nationale amu ko, waaye da cee far teg dugal Sonko ci danger. Démb la ñu dégg ministre de la Justice Ousmane Diagne wax ci làmmiñu boppam ne loi bi ñu woote woon ci Assemblée nationale mu jëmoon ci modifier règlement intérieur Assemblée nationale, loi ba président de la République promulgué na ko 30 fan ci weeru ut gi ñu génn. Mu mel ne léegi déclaration politique générale bu Ousmane Sonko bi ñuy xaar bu yàggee ci moom la yàggee. L'Observateur di ñu wax ne ministre de la Justice Ousmane Diagne ba muy wax démb wax na ci coow li am ci ONAS di Office national assainissement, ba xamle ne santaane nañu ubbi ci enquête. Anki dina kay xëy bind ci xëtam mu njëkk ne Macky Sall tas na Benno Bokk Yaakaar. La si ne kay di ko dëggal ci xëtam mu njëkk ba dañu xamal ne ku jàng lettre bi mu bind démb la nga cee jànge mooy moom Macky Sall ku ko topp mu tàggee la Benno Bokk Yaakaar, ndax nee na waa kër mi nañu wut beneenub cadre bu gën a méngoo ak situation bi. Le Public yéene kay nañu Macky Sall faat na Benno Bokk Yaakaar. Lise ko na ko bagas ko suul. Ñu sulli ci journal Libération mbirum xale bu jigéen bii di ndem si Yàlla Aysa Ndong, mooy xale bi réeroon ay mbokkam ñu koy wër ba far yam ci ab néewam. Journal bi mi ngi ñuy wax enquête baak fa mu toll, ba tegal ñu ci ne xale bu jigéen bi mu àndaloon dépp xaritam, xale bu jigéen bu toll ci 16 at, ginnaaw bi ñu ko tegee loxo defeere nañu ko démb. Tey ji lay xam lan la yoon di dogal ci mbiram.
Soxna yi diaspora yu Touba ca kanam yooyee organisé journée de massification et d'intégration bi am le samedi 7 septembre ca Grand Théâtre bu Dakar. Association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation assurance.